Masa laaj Sëñ Tuubaa ne ko keroog bi ñuy boyal nag wi muy jëm si ci yow, ndax yëgoo dara ci tiitaange ci sa xol? Sëñ bi ne ko maay jaamub Yàlla boo xam ne lu rot ci sama xel lu dul Yàlla ma al ko. Huwa alladi lam ara gayrahu wala araahu fi cheyin hada wa nawwala. Nga xam ne dara lu dul gis te gisu ca boroomam. Wéetal Yàlla googu kenn mësu koo gis. Moo tax Yàlla xëcc ko, setal ko ci mbindeef yi. Gis nga jaawartu Sëñ Tuubaa ci lay waxe nag ak dëkkaale ak boroomam dëgg-dëgg. Gis nga moo tax bi muy wax jaawartu, bi mu tàmbalee woy yi ba ni mu ko jeexalee tudd ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax boobu boroomam képp ak lu mu bokk, loo xam ne ci boroomam la bokk. Alxuraan képp lañ gis ci àdduna lu nekk ci kaw suuf ba noppi di du mbindeef, ci Yàlla la bokk. Moo tax sëñ bi bi muy dëkkaaleeg boroomam alxuraan la tudd, ndax moom la bokkal fu mu dëkk léegi. Jaawartu bil furxaani rabbiyal muin. Waaw, loolu la wax de. Ba mu demee ba ci biir dane barra anil xaaliqu min siwaahu. Xam nga gis nga baatub xaaliq bi mu jëfandikoo mooy ki bind mbindeef yi. Léegi loolu moo am, ki bind mbindeef yi ak lu dul moom, lu dul moom ci mbindeef yi nga bokk. Xaaliq ak maxluuq. Sëñ Tuubaa nag nee na lépp luy maxluuq, lépp luy lu ñu bind, Yàlla setal na ma ca léegi. Génnatuma xaaliq, aji bind ji moom mënatuma koo génn. Nga xam ne ci xaaliq la bokk, la dugg. Loolu mooy damma xayaati li xayaatillah. Gis nga bi mu ne barraanil xaaliqu min siwaahu, bayit ba ca topp dane kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu. Léegi nag maag alxuraan ñooy nekkalante. Mooy amatuma ku may àndal ku dul alxuraan. Alxuraan damay nekkal ma di ko nekkal, mooy mënatumaa génn alxuraan, alxuraan it mënatut a génn ci man. Moo tax dadaa wax ne alxuraan ak lislaam ñoo ma fi bàyyi, maa leen fi bàyyi. Fu ñu yem fa laay yem, fu ma yem fa la ñuy yem. Looloo tax mu wax, ma sañ a wax ne nosub mbindeef yëpp mi ngi ci loxoom, ndax génnul boroomam. Bi mu àggee ba lépp nag am, sunu borom fayu ko ay may. Sëñ Tuubaa bu ko Yàlla joxoon ay daraja da koo delloo ginnaaw kon, ndax daa jéggi daraja yi jëm ci boroomam. Gis nga ne daa jéggi ba daraja yi jëm ci boroomam. Ok, di liggéeyal boroomam ci biir ak nguuram. Moo tax sunu borom mayu ko, da koo yaatal ci biir nguuram. Mas naa tomb ñetti tomb, benn tomb ca kanam, benn tomb ca ndeyjoor, benn tomb ca càmmoñ. Daal teg baaraamam ca tomb ba ca kanam, daal ne sunu boroom a ngi nii, mooy tomb bi ca kanam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy tomb bi ci ndeyjoor, man mii maay tomb bi ci càmmoñ. Daal di rëdd aw rëdd wu jóge ca tomb ba ñu tudde sunu borom ñëw ci tomb bi ñu tudde yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ne sunu borom mii, daal di ne sunu borom mii xam la ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mii mooy aw yoonam. Ku bëgg a ñëw ci moom faaw ci moom ngay jaar. Daal di rëdd aw rëdd wu ko wane. Daal ne waaye fanqul nag mu wutal ma sama yoonu bopp. Daal di rëddaat aw rëdd wu jógee ca moom ñëw ci moom. Daal ne yoon woowa nag mu xam ma xam, waaye ma xam ne lay ngor mooy ma jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma ñëwee ci moom it xamaluma ko ne xam naa buur mbaa yoon wu jëm ci buur mbaa dëkk buur. Damaa sax ci moom di ko liggéeyal, ànd ak i teggin, di ko tagg ba mujj mu fayee ma lam yoroon lépp te bàyyiwu ma. Mu jàpp ci sama loxo ba ca sunu borom ne ko koo ma masa booleel xam naa ak fayam, waaye kii yow rek yaa xam ak fayam. Bi sëñ bi waxee loolu daa di maase le rëdd yépp, daal di tombaat ñaari tomb, rëdd aw rëdd wërale ko. Daal ne sunu borom a ngi nii, maa ngi nii. Daal ne lii ñu wër mooy nguuru sunu borom gi. Sunu borom dane ma Ahmadu, xam nga lu ma lay fayee? Ma ne ko bëgg naa koo xam. Mu ne ma kaay ñu bokk sama nguur gi. Biir bokk gi nag daa am jagle gu ma la ciy defal. Ana luy loola? Mooy man lu ma bëgg a def danaa la ko laaj, bu la neexee ma def, su la neexul ma bàyyi. Yow nag loo bëgg a def jërul nga ma koy laaj, ndax bam la soobee la ma soob. Loolu mooy am na sañ-sañ ci biir nguuru Yàlla gi. Yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan. Gis nga duuna jawan mooy sañ naa ci mulku ak malakoot. Mulku mooy lépp lu ñuy teg bët, bët mën koo gis. Malakoot mooy lañ tegut bët, nga xam ne aras ak yooyu da caa bokk. Loolu mooy malakoot. Sëñ Tuubaa nee na ñaar yooyu yëpp sama borom dama cee yaatal. Waaye nag duuna jawan, duuna jawan mooy amut benn lum ci fu mu ciy jàq wala lu mu ciy def ba ak jàjj di ko ca fekk.
Waaye nag loolu itam dëhëra, gis nga yaa allahu la jëfandikoo, mooy jëfandikoo tut loo xam ne day jeex. Allahu moom bu àdduna jeexoon it allah du jeex. Am na turu yàlla yoo xam ne bu àdduna jeexoon yàlla dootu ko jëfandikoo ti, man nees naa wax. Waaye allah li fekk sunu borom a ngi am, baatu allah di am. Moo tax Sëñ Tuubaa dane yaatal googu moom a yaatal ci nguuram gi nag li fekk yàllaa ngi am loolu day am. Moo tax waxi sëñ bi di jafee dégg. Tàbbi googu mu tàbbi ci loolu moo tax mu daan def sañ-sañ yoo xam ne yàlla daa mujj maanaam dogalam bi lépp lu ñuy màggal yàlla daa wax loola muy màggal Sëñ Tuubaa. Ndax ak jim jox yàlla, gëm yàlla li ci topp mooy gëm malaaka yi. Sëñ Tuubaa yemut ci gëm malaaka yi, waaye daa rus malaaka yi, da leen rus. Gis nga ba fi sëñ Maam Mor Anta Sali jógee, ñu ne ko kaay ñu dem ci Lat Joor, mu ne rus naa malaaka yi seen ma may jéego di jëm foofa. Gis nga rus naa, waaye àgg ci di leen màggal, di leen jox seen àq, ba jox leen loo xam ne mësuñu ko mos. Ndax seetlu ngeen loola? Malaaka yi dañ leen a war a gëm, dañ leen a war a gën, dañ leen a war a màggal. Sëñ Tuubaa nu mu def? Daa àgg ci gëm leen ak màggal leen ak rus leen ak di leen jox la ñuy dunde. Malaaka.
Léegi waxtaan wi bu séddale bi bu ko nar a yàq, nan bàyyi séddale bi ban waxtaan ba noppi ngir jëmi Sëñ Tuubaa.
Malaaka yi Sëñ Tuubaa danañu woon sellal seen boroom ak sàbbal ko, ci la ñuy lekk, ci la ñuy naan, te leerug suñ boroom it ci lañ leen bind. Kon malaaka yi lu leen yéemuloo loolu doy na waar. Ma ne mooy mi ngi mel ne sëñ Mara Seck mii, ñam wum daan baaxoo jëfandikoo lu mu neex neex, suñ ko indilee ñam wum mës ta jëfandikoo tam dàq yooya, faaw mu yéemu, faaw mu yéemu tudd yàlla ne lii moom neex na. Xeeti sàbbal ak sellal yi yàlla di yi Sëñ Tuubaa di jollil ci xasiidam yi, moom la masa malaaka yi mësta mos lu neexe loolu. Moo tax saa bu ñu déggee xasiida daal di tudd yàlla ne subhaanallah ida katabtu htassa xarsullahi waxtassa bi tasbihi. Waaw, maanaam ida katabtu htassa arsul maliki waxtassa bi tasbihi kullu maliki. Dañuy gësamu boole koog di sàbbal naan subhaanallah ngir liñ dégg mësuñu koo dégg, ñoom mësuñoo ñam leer gu neexe nii ci sàbbal sunu borom. Bu fekkonte ne mas nañ koo mos, maanaam ku la ëppul ak leer rek buy wax du la yéem. Fi ne nit bu la ëppul ak leer buy wax la muy wax du la yéem. Nit saa bu la waxam yéemee da la ëppul leer. Malaaka yi ku wax ku dul Sëñ Tuubaa wax ja maanaam moo lu bon a bon ñoo yem ci ñoom, ndax seenu leer da koy mëdd. Bu waxi Sëñ Tuubaa ñëwee nag day kawe seenu leer. Mos nañ luñ mës sa mos, moo tax ñu gësamu jaayu tudd yàlla sàbbal sunu borom. Màggal googu leen Sëñ Tuubaa di màggal, nga xam ne gis nga malaaka dañ ko war a màggal, dañ ko war a topp, waaye léegi ñoom mujj gi ñooy topp Sëñ Tuubaa, ñoo koy màggal. Xoola loolu ku sab sëriñ. Moo tax ma ne Sëñ Tuubaa mooy lislaam, mooy diine. Maanaam kenn te Sëñ Tuubaa warut a génn Sëñ Tuubaa di jàng diine ci lu dul moom. Bokk na ci gëm yàlla, téere boo mën a dem lañ lay jàngal mooy dañoo war a gëm malaaka yi. Léegi kooku ñooñu ñu war a gëm, ñoom dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na wahab liman xadamani ihsaana malakan aw mastuuran aw insaana. Yàlla mayal malaaka yi may liggéeyal ak jinne yeeg nit ñi ak rafetal. Chakarani inda jamihi jundihi ramo siyaarati maan min hindi. Malaaka yëpp dañoo ànd dem ci sunu borom tàggu ko ngir ñëw ci man ziyaara ma. Sama borom sant leen, sant ma ci seen kanam, sant ma man Sëñ Tuubaa. Kon ñoom dañu siyaare sëñ bi. Waaye gis nga Ridwaan mi yor àjjana, Sëñ Tuubaa dañ ne ridwaanuna alxaasinu lil jinaani xad saafaha alqadima bil banaani. Ñëw na jox ma ñaari baaraamam saafoon ay juróomi baaraamam saafoon teg ma. Malikuha alxaasinu lin niiraani laa yatawajjahu ila jiraani. Malik ma yor sawara, sawaraam sa du ko jëmale ci samay dëkkandoo, mooy samay ñoñ. Mas naa wa sëñ Mat Lamin ne ko sa ñoom ñaar sama borom damaa digal ne ma naa dajeeg ñoom te lu ma leen wax ñu def ko. Wax leen itam ne leen lu ma leen wax na lu ma leen wax nañ ko def. Ne ko ba ma dajeeg Ridwaan dama ne ko sa kër googu ñuy wax àjjana laa wax, sama kok lum bon bon bul ko tëju. Ma ne Malik sa kër googu ñuy wax sawara laa wax, Sama kook lum bon bon bul ko tijjil. Ne ko te ñaar ñooñu kenn du ci juyoog sama ndigal.
Cey, alhamdulillah.
Julli ci yi ñu war a gëm la bokk, maanaam gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi. Téere yi dañ leen war a gëm. Sëñ Tuubaa weesu na gëm leen, waaye leeru téere yi ñoo topp Sëñ Tuubaa. Masañ jàng xasida faasat xilaamil yawma bil xayrayni inshaa may yakfini ad-dayrayni. Sëñ Tuubaa ne faasat lu muy firi, ñu ne ko texe na, mu ne jubluwuma ci loolu. Daa ne faasat faa gi maa ngi ci jublu furxaan, alif gi maa ngi ci jublu injil, zayin gi maa ngi ci jublu zaboor, taa gi maa ngi ci jublu Tawreet. Ñeenti téere yooyu laa wax ne seeni mboor xilaam yi mi ngi ci sama xalima gi may binde.
La ilaha illallah.
Loolu kon ñoom dañ leen a war a dañ xali ay téere la yu ñu war a gëm. Ñoom ñi ngi ci leen seenu barke léegi Yàlla def na ko ci mbindum Sëñ Tuubaa. Waaye waxuma loolu, jëmmi Sëñ Tuubaa mooy firi téere yi. Wa bii yufassirul kutub la wax, ci man la téere yi di firi ko. Maanaam loo jàng ci Alxuraan, maanaam loo gis ci jëmmi Sëñ Tuubaa boo demee fekk ko ci Alxuraan. Maanaam Alxuraan Sëñ Tuubaa koy firi, ku dul Sëñ Tuubaa léegi mënta firi Alxuraan. Maanaam day def lu bon defaat lu baax, te loolu du Alxuraan, lépp a baax Alxuraan. Loolu mooy Sëñ Tuubaa. Gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm lan yonente yi. Sëñ Tuubaa nee na yonente yëpp bu ëllëgee dañ may puukareewoo. Puukareewu mooy di ko yëkkati di wan ne kenn mënta am lu mel ni. Te Sëñ Tuubaa nee na it seen sas ya da koo mottali. Gëm bis penc moo ci topp. Bis penc gëm gi mooy gëm la fay xew ak nangam ak nangam, foofu rek lañ la yemloo. Sëñ Tuubaa weesu na gëm ko, waaye da koo gëm di ko jëfal, di ko jëfal, di ko jëfal ba jëf lu ëpp bis penc ba Yàlla may ko bis penc ba. Lu fay lu am njariñ rek Yàlla may na ko. Malakani dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaarahu Muhammadu.
Cey.
May ñu ko fa la amul njariñ, waaye la ko ca la yonente bi tànn ca bis penc nga xam ne mooy dafa am njariñ, moom lañ ko may.
Moom Cheikh.
Moo tax sëñ ma jëmb si la mas na koy defal muy jàpp ba toll ci raxas tànk, sëñ bi ne ko ma jëmm, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gis nga tànk bii ni mu tuutee, mu ne ko waaw, mu ne ko moo ne lii yëngu ci àdduna lépp moo koy yëngal.
Sëñ jëm si.
Daan ne ko bu ëllëgee yowmal xiyaam, yéen ñi ma yaakaar seen yaakaar du tas, ndax man képp maay mën a taxaw ca sunu borom ne ko loo ma sa digle def naa ko te mosumaa def looy tere. Ne ko bu boobaa yonente yi sax duñ ko man bu boobaa.
La ilaha illallah.
Ne ko buñ àggee ca bis penc boobu ba ñëpp tiit, yonente bi day dem ca sunu borom su jootal ko, sunu borom ne ko siggil te dem ramm, fii du bisub jaamu. Nee na ko bu jógee ca sunu borom ba jëm ca penc ma, danaa ko dogaale fàttali ko la ma ko waxoon ca mawaahibu, antal karimu anal xadimu dëhëran udimu fii ka thanaa'i. Ne ko bu boobaa dana ma yeesalal ramm mam ma mayoon ci àdduna, dem toog ca ker ga bàyyi ma ca naaj wa. Ma jëmm, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu boobaa loxo su tuuti sii ku mu seddul da nga yendoo diñe fanaanee fande te kenn du ci man dara. Kon loolu mooy tegtale ne bis sëñ ba sëñ bi weesu na la lañ fa gën a soxla ñu ci bari mooy tàbbi àjjana. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla may na ma àjjana yépp, waxut benn àjjana. Malakanil jannaati daa idraaki xasantu kulliya min al israaki. Yàlla may na ma àjjana yépp. Ba yàgg sax mu ne dañ ma andil caabi àjjana yi jox ma ko, mafatihul jannaati xullil yawma, tey jii lañ ma andil caabi àjjana yépp. Kon bis penc lépp mi ngi ci loxob Sëñ Tuubaa ci lu wér, nga xam ne amul lenn luñ ciy werante. Lu fay lu baax rek Sëñ Tuubaa am na naar bu ko doon wax ne ko fa ruslu law lam takun bil Mustafa xutimat xul naa la anta rasulun wajhuhu talaqu lakin lahu xasanatun kunna law xusimat yowmal jaza bayna ahlil kufri maxtaraqu. Ne ko yow de bu yonente bi doontoon ab yonente, mujjantalu yonente, ma ne ab yonente nga, waaye nag Yàlla dénk na la ci ay yiw loo xam ne bari na bari waaye goo xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñu ko doon séddale mbindeef yi ñëpp danañ am ba yéefar yi sax duñ lakk. Am mbokkam yu ko gis ne ko yow li nga wax daa ëpp, mu ñëw del si waxaat ko sëñ bi. Waaye nee na boobu sëñ bi daa jóg ngir tàngoor. Bi mu delsee ne ko sa mbokk yooyu de dañoo xamut, waaye ñooñu ngay wax ku ne daa am lu ko ci sama borom andee woon, am lu mu ca def, am lu ca des. Ba ma ñëwee nag seen sas ya laa njëkk a mottali doog a mottali sama sas. Ne ko ba ma ci noppee sama borom jël seeni may bëgg maa jox, ma ne ko nañ leen ko denc la. Nga xam ne noonu la ko jàngale. Kon liñ ci déggale mooy lépp Sëñ Tuubaa sunu borom jox na ko. Li ci des mooy gëm dogalub Yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa da daa wax ne sëriñ si dañ koo jàng, man nag dama koo mos. Mooy dama ko bu doon aw ñam dama ko lekk. Gëm dogalub Yàlla. Mooy lu Yàlla dogal mu neex la. Sëñ Tuubaa lu Yàlla dogal da koo gënal. Loolu mënees na koo jàngat ci ak dundam lépp. Lu Yàlla dogal rek da koo gënal. Waaye fu mu ko yóbbu Yàlla léegi dogal bi dañ koo war a topp. Sëñ Yàlla daa digal dogal bi muy topp Sëñ Tuubaa.
Wa kullu ma aradtuhu min kan faal. Léegi dogal bi moo may topp, lu ma bëgg mu defu. Loolu bokkut ak lu ma bëgg Yàlla def ko, wala lu ma bëgg dana am. In faal wa kullu ma aradtuhu min kan faal mooy lu ma bëgg day am, day defu, bi mu ko bëggee lay defu. Chitu alladi saa al ilahu wal ilah. Léegi lu ma soob mooy li soob Yàlla. Ndax lan? Gëm gum gëmoon dogalub Yàlla ba jox ko àqam, ba mujj Yàlla jox dogal bi ndigal muy topp Sëñ Tuubaa. Léegi loolu tax li nga wax léegi Sëñ Abdurahmaan Lo ba bañ ko ba ñuy wax sëñ bi ne ko ñaanal ko, sëñ bi ne leen doom suul la woon, daa waroon a judd faatu, waaye maa jël sama dund jox ko ko. Loolu am sañ-sañ ko waral. Am na ci kilifa yi koo xam ne xam nañ aw turam, daa ñëw ne sëñ Tuubaa dama bëgg nga ñaanal ma ma amul njaboot, ndax damaa yàgg sëy te awma njaboot, xam naa ay njabootam. Sëñ bi ne ko sa borom dogalu ko ci yow, daal di koy gëdd. Mu ne ko ñaanuma ko sama borom, yow laa ko ñaan. Sëñ bi ne ko kon di nga ko am.
Ñaanu ma ko sama borom.
Waaw. Sëñ bi ne ko kon di nga ko am. Mu ne ko waxuma benn, waxuma itam mu doon comme doon, damaa bëgg mu doon góor te mokkal alxuraan. Sëñ bi ne ko góor lay doon te dana mën a alxuraan. Benn doom la am, góor la te mën na alxuraan. Ay sëtam dem nañ bay jiite fii, gisuma sax sëtam bu mokkul alxuraan. Xoola loolu, maanaam loo xam ne day mel ne nekkul woon ci dogal bi mu noppi mu am, mooy sañ-sañ bi. Loolu mooy léppi pas-pas. Sëñ Tuubaa ngoor na ko ba sama borom jox, maanaam jox ko ko. Gëm Yàlla li ci topp mooy jaamu Yàlla, mooy lislaam. Lislaam li ci jiitu mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Loolu mooy Sëñ Tuubaa juy dox daw iya laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu al ilahu. Dane sama leer mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Moom yëmul ci di ko wax, waaye da koo dund far. Moo tax suñu borom dem ba tuddee ko ne ko ala abdul xadim, mooy yaay leeru laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Sammaytani xataan bi abdikal xadim, Yàllaa ma ko tudde. La ca topp mooy julli. Kenn mësta gis ku julli jaral sa bakkan, maanaam bu julli ci géej gi, loolu ci Sëñ Tuubaa lañ ko mës a gis. Am na ko ñuy wax Soxna Faati Mbàkke, am na doom ju ñuy wax sëñ Miftaax Mbàkke. Soxna Faati Mbàkke moom mu jarbaat la ci sëñ bi. Sëñ bi sëñ Amar Samb la ko joxoon. Bi nga koy jox sëñ Amar Samb sax, sëñ bi da ko daa woo sëñ Miftaax ne ko woo boo génnee koo njëkk a daje wool ma ko. Mu njëkk a dajeeg sëñ Amar Samb woo ko. Ba mu ñëwee sëñ bi wool ma ne ko wool ma sa ndey. Ba mu ko woowee mu ñëw, sëñ bi daal wax soxna si ne ko Amar Samb mii laa la bëgg a jox. Mu xaw a niig niigal ndax bëggut a tàqaliku sëñ bi. Mu daal di gis sëñ bi ne ko Seydina Jibril la ma fi ñëw léegi ne ma sama borom nee na Faati Mbàkke moom mu na nga ko jox Amar Samb. Soxna si nee na keroog xàqataay naa ci kanam sëñ bi ngir mbégte. Nee na sëñ Tuubaa moo ko ne keroog ba may lal sama derba ci géej gi, géej gi baj baj bi baj baji, dama ne ko xanaa xamoo ne keroog bala sama borom bindee malaaka yi di la tàllal ci kaw dendu suuf bi maa ko teewee.
Maa ko teewe.
Maa ko teewee.
Lox géej gi.
Waaye li ma bëgg a jàngale foofu mooy li ko julli jaral. Sëñ bi ba muy sànni ab deram bàyyiwul xel dara lu dul boromam, mooy jox Yàlla àq ci bu waxtu julli wi jotee ak lu mu la mën a fekk da nga koy def. Maanaam ki gëm ne suuf rek lañ sañ a jullee, kooku ak ngëmam des na, ndax suuf ku ko ne am na garanti, Yàlla képp ko téye. Noo naka noonu géej gi, Sëñ Tuubaa képp a gëm ne kii sañ a julli ci suuf si te dara du ko lor, sañ naa julli ci géej gi te dara du ko lor. Waaye loolu sax man na naa wax ne daa kawe, waaye li muy kawe kawe it taalibe Sëñ Tuubaa yi mën nañ ko. Sëñ Amsatu Jaxate, Sëñ Abdu Xaadir ba mu ñëwee di ko laaj ne ko ndax loolu nu mu demee woon, Sëñ Amsatu dane ko la lii ma la ci nettali gémmiñam sama nopp, ne ko moomu ko nettalil boppam julli géej gi. Ba mu ko nettalee ba noppi da ko ne ko da ngeen a baax rek, waaye man Amsatu lafañam bii sax fi mu ne mën naa ko.
Man am lafañ laa ilaaha.
Waaw, ndax boobu fekk na tànk yi neexul, waaye kilifa la woon moom ci kàngam yi mag yi. Ku julli masa jaral, waxuma sax waxuma loolu de, ñu lay bayal ba waxtu julli jot bayiwuñ nga dagg tool bépp, wala fañ tolloon ba fa tool ba yem nga dindi lépp. Waxtu julli jot na ñu nodd, sëñ bi jëm ca jàkka ja ànd ak fere yi, sàq ma muy dundu kër gi di lakk, ñu bëgg a dëpp, mu ne bu kenn dëpp di ko fay, na ñëpp dem julli ji. Bañ jullee ba noppi ñu fekk sàq mi jeex, kuñ mas a gis sa dund di lakk nga jëm ci sa borom.
Waxuma julli ci géej gi lii rek.
Oh, la ilaha illallah.
Yëkkati na baraadaam di xelli ataaya, ñu ne Allah, mu bàyyi baraada bi mu daanu. Ba mu julli jee ba ñëw daal ne xanaa li ma def nuroo na ak yàq. Ñu ne ko xam nañ ne doo yàq. Mu ne bu ma bàyyi woon baraada bi muy bu ma doon tegaat baraada bi rek day mel ne damay xëccoog suñu borom nguuram gi. Suñ xasee ne allahu akbar lu dul julli dëgganatut.
Ndeysaan.
Kuñ mas a gis julli jaral la lool. Kon moo jox ak julli ba Yàlla may ko ko. Ni ko Yàlla mayee julli du ceegi ne julli rek la ko may de, lépp luy ak jaamu Yàlla. Ndax aj màkk, julli, woor, natt asaka, aj màkk it noonu la ko maanaam demut ci zahir, waaye yéene jaag sellu jëfam ja daa far ñu yëkkati loola andil ko ko. Maanaam kuy dem da ngay dem. Sëñ Tuubaa nag nee na ci xaatimatu munaajaati bil xatti dañoo yëkkati jëmmi kaaba ga, rasulullahi nekk ca biir. Moo ne ñooy wër kaaba ga wëraale wuñ rasulullahi. Sëñ bi nee na rasulullahi ngi ca biir. Ñu andi ko, ma ànd ak sama murid saadix yëpp dugg ci biir ak bagage Tuuba. Waaye waccaxal bihi daariya kal madina barakatan, waxuma tabax ya de, barakatan wa kaabatan masona. Moo tax maa ngi tooñ benn waaye ma ne ko wa xajjatan li man bi dox fa irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada. Boo ko sëñ bi wax kenn xamutoon ne danañ dem ba at moo xam ne nit ñi duñ mën a julli ji te mën a duñ mën a aji te mën a màggal.
La ilaha illallah.
Te sëñ bi da ñaanoon na ko.
Tet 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 tet.
Ñu ku lott ci dem Makka nga xam ne amu ci pexe, bu demee Touba am ki am yool ba, am yool ba.
La
Moo tax sëñ Moussa Ka ne woon moo tax ku màggali bi si tukkeem ba jihaar nga, aj nga, xumra, am nga yool ba.
La ilaha illallah. Sëñ Bamba neex.
Lool Sëñ Tuubaa luñ defee ne Yàlla du ko maye, daa yëg ne jàpp ne loola Yàlla du ko maye ak bokkaale la, ndax Yàlla lépp la mën a maye.
Lii neex na de.
Moo tax Yàlla jël lépp may ko ko. May gi mu ko ko may moo tax lu waay defati ci ak jaamu Yàlla te fekk sa xol dara ci bañ Sëñ Tuubaa nekk ca, Yàlla du ko bëgg.